Waaye mbaa bindoo ci sa loxo bi mbind muy lor jullit, mbaa jëloo alali jàmbur sànk ko ak ci loxoy liggéey ba mu jeex. Lu jar bàyyi xel, lu doy waar, lu sew la, lu jafe la, mbokki jullit yi. Te yonent bi ni mu ko waxee dafa doy waar: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Am na riwaaya bu jiital yeddu ne min yadihi wa lisaanihi. Ñaari riwaaya yëpp gis nañ ko. Su ko defee kon muy benn hadis boo xam ne moom kenn dong doy na njàngat. Kon ñun jullit yépp nañ di góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a yéwénal, ci jéem a maslaha, ci jéem a rafetal, ci jéem a moytu loo xam ne dinañ indi ay jafe-jafe ëllëg yowmal xiyaam. Am na hadis boo xam ne nettali nañ ko fi ay yooni yoon, waaye daf ñuy doy waar, ñun dañ koy faral di jeneer toujours, mooy tax ñuy bëri fu ñu koy nettali. Hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak sahaaba yi, toog ak jëwrinam ju ñu doon wax Muaz ibnu Jabal, nga xam ne moom la faloon ca Yaman. Seydina Abubakar ñëw falaat ko fa, ba ci jamono Seydina Omar la ñibbisi. Moom Muaz moomu, moom la yonent bi mos a toog ba mu yàgg, yonent bi jàpp cat làmmiñam wi ne ko: "Kuffa anka haadha yaa Muaz. Muaz, sa lii téye ko." Muaz tiit ne ko: "Aw nu aaxasu bi ma natakallam ya rasulallah?" Ah, yonent bi, ñun it suñu waxtaan yi it Yàlla dañu ko jàppeem. Yonent bi ne ko: "Taskare ñeel na la, ndax am na kuy këpp safara, kuy nërmalu safara te du làmmiñ ko fa nërmal. Safara ku fa nërmalu sa làmmiñ wi la. Loxo bi la muy def, làmmiñ a participer ba mu def ko. Tànk ba fu muy dem, làmmiñ participer na ca. Woote téléphone: allo, waaw, kon nag ma ñëw, départ dem. Li biir bi dugal ci biir bi te daganut, làmmiñ wax naa wax a wax ba jot ci loola, biir door koo jël. Kanam gi, bànneex bi mu bànneexu te daganut, làmmiñ moo ca wax a wax a wax ba mu sotti. Li nopp bi déglu te daganut, làmmiñ moo ko doon déglu wala làmmiñ a ko wax nopp di ko déglu. Nii rek, làmmiñ ay wax nopp bale dégg, wala nopp làmmiñ wala wax nopp bi dégg. Làmmiñ foog mu participer. Ah, làmmiñ a garaaw. Yàlla joxe na ci exemple. Fuñ ko def, ana bët? Waaye nag bët am na gravité, moo tax Yàlla ub ko, mais gravité bi demeewul noona. Moo tax li ko Yàlla ubbee taxul mu jafe noonu. Lu woyof rek mën na ko denc. Mais nopp moom kenn ubbu ko, dañ ko bàyyi noonu rek, parce que gravité bi demeewul noonu. Tànk moom kenn laalu ko, moom dañ ko bàyyi noonu. Loxo kenn laalu ko. Ñoom ñëpp seen gravité demeewul noonu. Mais làmmiñ moom, xoolal ni ko Yàlla dencee. Dafa dem wuti sange, samp mu wër làmmiñ yépp, nga xam ne ci diggante ñaari bëñ yi làmmiñ xaju fi. Ba mu paree it, loolu wóorut, parce que làmmiñ dafa garaaw, mën na fee dajji ci sange bi dara. Yàlla indiwaat tuñ mu tëjaat ko, tëjaat sange wi. Yàlla ne la del ko, de ko dëpp nag, de ko dëpp pour waaju mu nuux ci biir, bu génnee rek toj pénc. Moo tax kon ñu war ko sàmm bu baax a baax, mbokki jullit yi. Kon wàllu wu it ñu góorgóorlu fi, ci góorgóorlu ci la ñu Alquran jàngaloon ci suratul Ahzab. Yàlla dafa waxoon ne: yaa ayyuha allazina amanu, muy mu bokk ci nidaatu rahman li ahlil iman, xoote yi buur bi xoo ñi gëm Yàlla bari na ci Alquran, xoote yu bëri la. Waaye Abdullah ibn Mas'ud di sahaaba bu baax bu teel a dugg ci lislaam, dafa waxoon ne boo déggee Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu fa ariha sam'aka, mu ne bu mu la raw de, la ca war a topp, mu ne bul xata-xat ba mu raw la, nel xew a déglu ko, ndax fa imma xayrun tu'maru bihi aw sharrun tunha anhu. Nee na benn xiw la ci Yàlla bëgg a teg bu mu lay sant, wala xay bu mu lay tere rek. Yaa ayyuha allazina amanu yi ci Alquran yëpp, Abdullah ibn Mas'ud nee na lii rek la. Benn aw xiw moo ca war a topp wala Yàlla bëgg a sant pour nga mucc, wala aw xay wala Yàlla bëgg a xaaye pour nga wëttandi ko ko mën a mucc. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud nee na boo déggee yaa ayyuha allazina amanu rek bu mu la raw, fa ariha sam'aka. Yaa ayyuha allazina amanu bii bëgg wax ni nag, Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha, tegaat ci ne wa qulu qawlan sadidan. Ba pare.
Nag mu wax fay gi, lim lay fayee boo defee ñaar yooyu: yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum dunubakum. Su ko defee loolu rek day na sëkk. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm Yàlla yëpp, ku gëm Yàlla bokkuloo na. Waaye foog naa kon fii ñëpp war nañoo wuyu, xanaa góor ñeeg jigéen ñëpp war nañoo wuyu, parce que ñun ñëpp jàpp nañ ne ay jullit leen. Yàlla kon xoote na, lan la wax? Ittaqullah, ragal leen Yàlla. Ragal Yàlla nag, jamono ji dañuy dem ba mu yàgga, jamono ji dañuy dem ba mu yàgga, maanaam ñu bëgg a jafeel Yàlla, ragal Yàlla, jafeel ragal Yàlla ba nit ñi far koo daw. Koo wax mu ne mënuma ko. Ragal Yàlla lu yomb la, lu ñëpp mën la. Waaye dañ koy teg foo xam ne ragal Yàlla dafa jafe, man de ragal ma ragal Yàlla. Mais ah kay, ragal Yàlla mooy imtisaalul awaamiri wa ijtinaabu nawaahi, taxaw ci santaane Yàlla yi, wëtt ni ko ay teram, mooy attaqwa. Loolu rek mooy ragal Yàlla. Loolu la Yàlla njëkk a santaane ci gannaaw aaya boobu, ragal leen Yàlla. Xanaa kon ragal Yàlla kay ba wax ju bon bokkaale woon na ca. Xanaa ragal Yàlla kay di wax nit ñi luy njëriñ bokkaale woon na ca. Waaye nag wax ji dafa concerné Yàlla, daf ko amal solo, daf ko yitteel ba Yàlla teg ci ne wa quulu, di leen wax, xawlan sadiidan, wax yu jub kocc. Am feneen fu mu wax ne wa quulu linnaasi husnan. Gis nga, booy wax ak nit, wax ko lu rafet. Xawlu sadiid ci mufassiriin yi dañuy wax ne mooy wax yoo xam ne dana làmboo digal nit ki lu baax, tere ko lu bon. Wax joo xam ne du doon wax juy indi bàkkaar ni ki jëw wala fen wala rambaaj. Du doon wax joo xam ne wax ju ñuy tuddee suu lay doon, muy wax ju ñaaw ni ki daggaw saaga ñëpp naan ah. Wax joo xam ne du yàq diggante, du yàq diggante doom ak baayam wala doom ak yaayam, du yàq diggante nit ak mbokkam, du yàq diggante nit ak soxna ak borom këram, du yàq diggante dëkkandoor ak dëkkandooram, du yàq diggante jullit ak mbokku jullitam. Loolu yëpp wax ju jub dana ko làmboo njëkk de. Su jàddee ci benn foofu rek, génn nañu ci xawlu sadid. Te Yàlla moom xawlu sadid la la wax loo. Kon moo tax wax ci boppam moom la nit ñi gën a bëgg, moom lañ gën a taamu, di ko gën di bari, te moo gën a dansé. Moo tax benn woykat dafa toog ba mu yàgg mu ne la: usika fi nasmil kalaami bi xamsatin in kunta lil muusi shafiqan mutia. Kaay ma dénk la ci organiser wax juróomi mbir. Su fekkee yow bëgg nga ku la dénk, da nga di topp ndénkaane. Fekkee loolu da nga koy def, kaay ma dénk la. Nga ne ko waxal ma dégg. Mun la yii: sababul kalaami wa waqtuhu wal kayfa wal kam wal makaana jamia. Wax dafay am sabab, waaye bul ne rek di animé di dem. Bala ngaa wax, xaaral ba am sabab bu la war a tax a wax. Bi sabab jógee ba nga war a wax, sàmmante la kayfiya bi ni nga war a waxee. Wax dañ koy liggéey, togg ko, sol ko, xodd ko ba mu rafet, ñu door koo génne. Kon kayfiya wax ji, seetlu ko ba ne nii lañ ko war a waxee, nga waxee ko noonu. Wax it dañ koy natt, mu am nu mu war a yem. Su manqué du am njëriñ, ndax nit ñi duñ ko jëriñoo. Su ëppee yàq. Kon kam ba kam ni wax ji war a yem, sàmmaale ko ci wax ji. Waaye wax itam dafa am waxtu, waxtu wuñ ko war a wax. Nit ñi duñ dem ba nekk ci gannaaw gàmmo nga leen di waxtaanal ci Tabaski, wala ñu dem ba weeru gàmmo teru nga leen di waxtaanal ci koor. Gàmmo moo jege si, waxtaanal leen ci gàmmo. Ah, baraxlu waxtaanu koor lañ fay waxtaan, koor a jublu si. Waxtu wu ne ak lañ fay wax. Mu ne sàmmaaleel waxtu wu ñuy wax, waaye wal makaana ak place ba. Biir ay agresseur kenn du fa dem di fa laajte masala. Gars yi dañ naan yow da nga tardé.
Fii Gambie, alors ñun dañu nekk ci ay live yu ñuy war a régler. Yow, ñoom ci yooyu lañ nekk. Yow demal ca daara ja laaj ci fa masala. Daara ja mooy laajte kaayu masala. Kon wax ju ne ak place bañ koy wax. Juróom yii la wax ji waxoon ne mu ngi la koy dénk ci saa boo bëggee wax. Saa boo bëggee wax, mu ne yii na nga ko sàmm ci wax. Soo ko sàmmee ci wax nag, da nga dëpp Alquran ci wa quulu qawlan sadiidan. Di fexe ba nga xamee ne sabab day am nga door a wax. Sooy wax, waxtu wa nga war a waxee ci ngay waxee. Sooy wax itam, ni nga war a waxee noonu ngay waxee. Sooy wax itam, wax ji place ba nga ko war a wax fa nga koy waxee. Sooy wax it, wax ji nam war a xem nga koy xemale. Yooyu soo sàmmanteeg moom, da nga dëppog aaya bi. Su ko defee kon loolu itam, sëriñ bi nee na ñu ngi koy dénk mbokki jullit yépp, ñu ciy góorgóorlu, ndax bari na lu wax di yàq, te lool Yàllaa ñu ko dénk. Mbokki jullit yi, ñu sàmm diine ji bu baax a baax, comme noonu Yàlla waxee ñu ko ci Alquran, ndax diine ji mooy suñu rawuwaay, mooy suñu muccuwaay, mooy suñu deferukaay ci àdduna ak ci al axira. Te diine ji nag, la ci gën a rëy, la ci gën a rëy mooy julli. Dañuy wax ne ar ruuxul iman as-salaah. Gëm Yàlla bu doon jëmm juy dund, julli mooy ruu gi. Ruu gi nag bu dañee ci jëmm ji, xottu jëmm ji lëjale la fi dese, waaye amatu fi njëriñ moom. Ruu bu dañee ci jëmm, xottu jëmm jooju day lëjal nit ñi, fitna la leen fi indi, waaye njëriñ moom jeexal na ko fi. Su boobaa kon julli itam, gëm Yàlla gum dañ, jëmm jooja looya lay gën di man ci jëriñe. Yaa ngi dégg bu baax. Képp koo xam dana jullit la te julli dañ na ci moom, jëmm jooja ne jullit la te julli dañ na ci moom, jëmm jooja looya lay gën a man ci jëriñe. Moo tax kon nee na na ngeen fonk julli gi, rawatina jàkka ji muy néegab Yàlla bi, ndax koo soxla ku ne da ngay dem dëkkam, dem néegam, wax ko sa soxla. Yàlla it am na néeg nag, ku ko soxla demal ci néegam ba bàyyi. Kon nañ sàmm wante loolu bu baax a baax a baax. Waaye mbokki jullit, nii Yàlla tëralee ñu ci diine ji, organiser ñu ci lislaam bi, ne nañ ànd, nañ mbokkoo, nañ defar mbokk gi, nañ di waxlante lu baax, nañ di jàppoo ba mu yegg. Kadalika tariqa bii di tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, noonu itam la ñu organisé de. Ba ngay jàng yi daggee ci tariqa bi, moo tax jànguloo ci woon ku bañ taalibe te seex way ko ma dégg.
Ndeysaan. Ku bañ Tijaan say mbir du jag, ku mënti doon ko dootuñu ko wekk. Sintu du waxtaanem ëllëg, ndax moom du gis maamam Rasul.
Su ko defee loolu, boo demee ci Muniyatu Murid ak ci yeneen téere fu mel ni ki Faatiha Tulaab ak yeneen téere yi nga xam ne jàngal ci tariqa bi yépp, da nga ciy fekk loolu. Kon ñun ahlu Tijaan, ñun ñooy ahlu Rasulullahi. Kon nañ jàppoo, nañ fonkante, nañ bëggante. Cheikhu Tidiane yi dafa fiir ci taalibeem yi, dafa fiir ci taalibeem yi ba bëggut ku ko bañal ab taalibeem. Ba tax na kon loolu itam ñu koy bàyyiwaale xel, te loolu nag ci kaw Alquran ak sunna la tegee, ndax wax nañ leen ci ay aaya léegi ak i ahadis. Kon mbokki jullit yi, ñun dara desewuñu, dara desewuñu. Jàpp rek, jàpp rek dem. Su ko defee kon loolu, mbokki jullit yi, bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi mu ngi ko doon dénkaane. La cay toppaat mooy diina lu ko yàq ci jamono jii lu yomb la. Lu ko yàq ci jamono jii lu yomb la. Lan mooy loolu? Mooy wuyoo lislaam ba pare, la Yàlla tëkkoo nit ñi nga nekk ci. Loolu ñu bàyyi ko xel, rawatina lu toll lu mel ni li xew ci jamono ci wax bari lool. Donte ñun suñu Saalum gi miinuñ ko, waaye man de teg naa bët jëf ji, melokaan bi man teg naa ko bët, te ñeneen teg nañ ko bët, mooy góor jigéen. Donte muamala ba, muamala bi nga xam ne mooy la ñuy jëflante ci wàllu tëdd, loola neexut a teg bët, ndax xam ngeen ne wàllu njaalo sax, Yàlla seede yim ci indi pour ñu am ko pour njaalo door a sax, seede yooyu sax dafa të. Kon kay xam ngeen ne pour fekk ñaar ñu góor ñuy tëdd moom tëna.
Waaye nag melo yi moom ñu ngi koy gis de. Man de gis naa góor gu xeesal, man gis naa ko. Man de ren bi ñu suba Tabaski gis naa góor gu lettu ba mbaax, takk ko ca kaw, defar cat kawar gi, tent ko comme mu jigéen, ànd ak ay jànqam. Ñoom moom ñi ma ànd ak ñoom moom rek, ah moom laa ci teg góor de. Moom ab saret la yore nag, mooy kondiir te moo ci sol pantalon ak siis, moo tax ma foog ne góor la. Mu lettu yore fasu xonq, xaw fu mu dëkk nag. Maa ne waa kii dëkk bu may war a ñibbi ak bu demee kër bu may war a dugg. Benn waaye dama kanaa kër bayam, ma ne ko déedéet, kii amul bay. Ci ab salon la génnee moom ay jànq, léttu ba mu baax. Moom ni mu def sax moo xaw a gën a kii ni jigéen ñi def, parce que da koo xaw a kii nii setal ci gannaaw nii, yëkkat li def, mu léttu ko, takk ko ci digg bi, mu ne comp ci kaw, mu tent ci kaw cat li mu xonq, mu defee ko comme ni jigéen ñi defee ba pare war a continuer sa rek nañu ñibbi. Loolu man maa ko gis, kenn nettali ma ko.